Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril mahdubi alayhim wala ddallin. Mbokki taalibe yi, mboolem jullit ñi, ñu ngi leen di xamal lu bokk ci jëfi Cheikh Ibrahima Fary Mbacké, borom Daaru Nihma, muy teen bii ñu jàkkaar lool, nga xam ne ci pas-pasub Cheikh Ibrahima Fary la ko bënn. Jamono yi mu koy bënnit, teen bi xaw naa sore ñi ak dëkk bi, ndax ñu nga dëkkoon ca fële ca gent ba ca ron ya, waaye booba fii la def teen bi. Bi mu ko bënneet, Yàlla dogal na maanaam mu nekk fi ak njaboot gi ñuy jógee ca ron ya di ñëw di fi sàkku si ndox. Waaye nag it teen bi, bi mu demee ba nga xamante ne bi bënn na, Cheikh Ibrahima Fary borom Daaru Nihma jël na ci ndox mi, dem ci Cheikh Ahmadou Bamba, wax ko ne ko teen bi bënn na. Mu ñaanal ko ci ndox moomu, mu dellu si sotti ko ci teen bi. Kon teen bi maanaam ñaan ak Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ci, jaare ci loxob Cheikh Ibrahima Fary, mu sotti ko ci teen bi. Kon teene ngi nii boo xam ne ci pàggu teef yi borom daaru fàggu woon la, moom Cheikh Ibrahima Fary. Teen la boo xamante ne bii képp koo xamante ne kii sa pas-pas àgg na ci, amul lu mu mënut a faj ci nit. Ndax it jamono yi fi mag ñi nekkeet, daanañ ci faj yu baree baree bari. Pas-pas bi nag ci leen mbir mi yëpp nekk. Teen bii ngay gis nii, ci la ñu daa roote ndox mi di ko yóbbul borom daaru ca gent bële. Jamono nag di doxa dox ba bi fi borom daaru bàyyi ko, ci la ñu soog a toxu si fii ci ndigalal Cheikh Mamadou Fadel. Bi nga xamee ne agsi nañu fii ngir jege teen bi, ndax yërëm jigéen ñi ci root mi moo waral ñu toxu si fii. Waaye ab teen a ngi nii boo xamante ne bii am na benn taalibeem bu ñuy wax Serigne Matar Diagne. Jamono yooyu ñu ne ca gent ba ca ron ya, Serigne bi wutloo na ko ndox. Mu jël satala gi di wër, ndax ndox xam ngeen ne jamono yooyu day manqué. Ndaalu mu àkk du gisam ndox. Ndaalu mu àkk du gisam ndox, mu daanu ci teen bi ak satala ga. Kere bi ñu ko génnee, génnaale na am ndox te dara jotu ko. Nga xëy ne loolu mbir la yoo xamante ne yii Cheikh Ibrahima Fary mi am ngërëmal Serigne Touba moo waral loolu mën a am. Lépp ci borom Touba la bàyyi ko. Ndax Serigne Touba bi Cheikh Ibrahima Fary nekkee ci moom, Cheikh Ahmadou Bamba mas na yónni ndaw di leen liggéeyloo, mu yónni ndaw ne ko demal neel fere yooyee, loolee ñu may defal day, bis bu ñu ko bàyyee ba dellu ci seeni bokk ma ñaanal leen, dinaa leen boole ak ñu leen koy defal te dootul dakk. Kon loolu moo waral tey taalibe yi yëpp topp Cheikh Ibrahima Fary Mbacké, nañu bàyyi xel ci ne Yàlla suñu borom mi leen moom moo leen boole ak Serigne Touba. Serigne Touba foofu leen boole leen ak Cheikh Ibrahima Fary. Kon taalibe yi nañu xamante ne lu mat a fàggu lu ne, Cheikh Ibrahima Fary fàggu na ko ci digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba jox na ko ko itam, ni mu ko joxe ñëpp, mu andi ko fii ci Daaru Nihma, mu nekk fi te du fi jóg mukk. Pas-pas bi rek moo ci des ak booloo gi nekk benn. Suñu ko defee, li nga xamante ne lii Cheikh Ahmadou Bamba jox na ko Cheikh Ibrahima Fary Daaru, ñun ñëpp dinañu ci mën a jariñu, ndax ñëpp xaj nañ ci. Ndax Cheikh Ahmadou Bamba di nee na sama tey ju nekk dina gàcceel sama démb, wane na ko fii mu nekk. Ndax mbirum daaru, ku nekk xam na ne dëkk yi ko wër yëpp yu ci bari dem nañu ba gent nañu, waaye daaru dafa jikki ba yàgg mu ne bërët ba àgg ci foo xamante ne fii bett nañu bari te kanam la jëm. Loolu mooy wane ne mbirum Serigne Touba la. Serigne Touba mi defar Cheikh Ibrahima, andi ko fi, boole koog defar googee mu nekk fi ba yu baree bari bari jëlee na ko Cheikh Amadou Bamba, andi ko fii ci Daaru Nihma gii, mi ngi fi ba tey du fi jóg. Moo tax pas-pas bi rek moo ci des, waaye képp ku fi ñëw, lépp loo fi fas mën nga koo am. Ndax sëñ bi fi nekkoon dafa déggoo woon ak Serigne Touba ba tax lépp lu fi waaye amul, daanaka bu yem nga nataat sa bopp, xam ne ci yow la dese, waaye desewul ci borom Daaru Nihma. Ndax moom day wax na ne ba jóg jotee jóg naa dem ci tab boo xamante ne bii du jeexal dara, te ba ma fa demeet lépp luñ fa war a am man Ibrahima am naa ko. Na ngeen xamante ne fekk naa fa ñu bari, waaye na ngeen bàyyi xel ci ne man Ibrahima mii day duma bi yaafus. Kon lu fa mat a jëlee, jëlee na ko fa andi ko fii. Bokk na ci tey jii dëkk bii nii nga ko gisee, dem na ba jumaay ji taxaw na, courant baa ngi tàkk, ndox maa ngi walangaan, kër yi lotissé nañu ko, lépp a ngi ñëw. Wax dëgg Yàlla, ku xool màggal yi fi am nii, nga xara xam xel ne ki sancoon dëkk bi am na ngërëmal Serigne Touba. Te ngërëmal Serigne Touba boo ko xasee am, lépp loo yuutoo te di nga ko jot, say sët lu ñu yuutu dinañu ko jot. Kon daal Noo ngi wax mbokki taalibe yi, xamal leen ne leen ab teen a ngi nii, ay mbaam ak fas lañ daa takk ab goj, ñuy daw lu sori, baag bi soog a génn, ñu sotti ko, bàyyi barge mu daw dellusiwaat. Loolee ba ñu koy def booba metti woon na lool. Bu ñu noppee yanu paan yi di ko yóbbu ca gent ba. Kon xam ngeen ne tey ji booba coono jeex na, léegi ay robinet fi des. Waaye nag robinet yooyee ci bënn gii Cheikh Ibrahima bënnan teen bi, ci la robinet yi bënnaat, ndax moo ko waral. Ndax tey jii pas-pasab Cheikh Ibra moo andi lii fi nekk lépp. Damaa wax ne leen Cheikh Ibra di ñun ñëpp war nañu koo ñaanal, war nañu koo sant. Taalibe yi ak sët yi ñëpp war nañoo sant Cheikh Ibrahima, ndax Cheikh Ibrahima day ba muy dem Cheikh Amadou Bamba, wax dëgg Yàlla antu na kenn, waaye aw fitam ak njàmbaaram, pas-pasam, te xam na xel ne itam jamono ngi ñëw joo xam ne am na loo xëy ne ku ko fàggulut sa ñoñ dinañu ci tumuranke. Mu fàggul nu ko nun ñëpp, moo di fexe ba am suuf soo moomal sa bopp, fexe ba am dëkk boo moomal sa bopp. Taalibe yi la Cheikh Ahmadou Bamba jox, nga di leen jàngal liggéey, di leen jàngal alxuraan, di leen jàngal xam-xam, di leen yar. Mbooleem ñi nga xamante ne ñii ay doomi Cheikh Ibrahima lañu, amul kenn koo ci xamante ne kii du ne jàng na alxuraan ni mu ko war a jànge, jàng na ab liggéey ni mu ko war a jànge, yar nañu ko ni ñu ko war a yare, ba fenn fu nekk mën na faa nekk, fu mu dem mën faa nekk, mën a bokk ci ñiy jàngale ak taalibe di yare. Kon daal mbooloo mi noo ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na guddal fan njaboot gi fi des, muy doom ak sët ak taalibe. Barke Seexuna Seex Ahmadou Bamba. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.